Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Wa billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'tina bi zafari. Ñu ñëw ci suñu darsu nasiha insha Allah. Ñu ngi nekkoon ci abiyaatu suufiyanke bi: tatahhar bi ma'il ghaybi in kunta za sirrin wa illa tayammam bis sa'idi wa bis saxri wa qaddim imaman kunta anta amamahu wa salli salata alfajri fi awwali asri fa hadihi salatu aarifina bi rabbihim fa in kunta minhum fandaxil barra bil bahri. Radiyallahu anhu. Ñu ngi yemoon ci mu ne faydu bi nga xamante ne war na wala jaam bi war na koo am te mu tukkee ci xadratul qudsi. Waxtu wu duggee ci jëmmi jaam bi nga gis mu laabal léppam, mu laabal ko ci ay jikko. Kon da nga ci jàngee ne jaam bi li tax dëgg-dëgg mu war a wut faydu mooy dafa am lu ko tilimal, te li ko tilimal mooy ay jikko. Jikko yooyu bokk na ci nga jikkoo jikko rab yi wala nga jikkoo jikko seytaane, dégg nga. Te loolu mooy lan? Mu ne mu ngi mel ni rëy ak lan mooy ujubu, maanaam ku la yéem waxtu wu nekk yow yaa ngi bëgg ku la yéem, waaw, ak lan ngistal, riya, ak di déggantu, dégg nga, ak di jeng itam jëm ci leneen lu dul Yàlla, ak bëgg àddina, dégg nga, ak fàtte àllaaxira, ak itam di fen, dégg nga, di wuruj, di fexe ay fexe, dégg nga, ak bëgg ku la tagg, waaye ak ragal itam ku la xas. Loolu yëpp ay jikko la yoo xamante ne dëgg-dëgg jikko la yu ñu ŋàññi, yoo xamante ne warta nekk ci suufi bi, warta nekk sax ci jullit bu baax dëgg-dëgg. Waxtu wu nekkee ci yow, xamal ne yow yaa ngi yore jikko yoo xamante ne kiiraay kese la. Keroog ci darsu bi maa ngi wax ne léegi nag loo xam ci aarifu billahi bu ñu wax ne tarbiya na ba àgg ci Yàlla, mu ëlbati ko jikko woo yooyu jikko yi jikko. Foo ko fekk day sos, foo ko fekk day wuruj, foo ko fekk day fen, day wax lu du dëgg, dégg nga. Foo ko fekk itam dafay ngistal rek lay jëfee, waaye foo ko fekk itam dafay bëgg ku ko yéem, maanaam ci yooyu lay dox. Loolu aarifu billahi bi war na ci bàyyi xel, dégg nga. Mu ne Cheikh Tidiane mooy nettali yooyu di ko firi sufiyanke yi. Mu ne waxtu woo xamante ne fa inda wurudi dalika al faydi ala al abdi yatataharu min jamii al awsaafi al mazkura. Mu ne waxtu woo xamante ne suufi bi, jaam bi, dégg nga, rot na ci boobu faydu ñuy wax, nga xam ne faydu la boo xam ne mu ngi tukkee ci xadratul qudsi, dégg nga, te faydu bi moom la suufi bi di junj fii ci maa ul xaybi bi. Maa ul xaybi lim ci namm mooy faydu, du leneen. Maa ul xaybi moom mooy ndox mu fàddu, ndox mu fàddu moomu noonu moom mooy faydu. Mu ne waxtu woo xamante ne jaam bi root na ci, laabee na ci ndoxum xaybu boobu, ci mbooleem meloom yooyu, melo yi nga xamante ne tudd nañ ko, dégg nga, mu ne falaa yabqa fihi min tilka al awsaafi la qalilun wala kathirun. Mu ne su boobaa dina dem ba jikko yooyu dara dootu ci des ci moom, moo xam lu tuuti la wala lu bëri la, jikko yëpp dafay faru, dafay effacé wu. Kon nga jàng ci ne nit bu àggee ci Yàlla dëgg-dëgg, àgg ci Yàlla, mboolem yi jikko dafay set ci moom wecc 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 wecc. Bal yahdimuha aynan wa athran, mooy dangay gis dañ koy mabbu ci jëmmu ak jeexilit yëpp, dara doo ci des. Mu ne wa bi sababi dalik alfaydu yettasifu bi addaadi sifaati almazmuma. Mu ne ci sababu faydu boobu nag, Ci nga gisee la suufi bi di melowoo melokaan yoo xamante ne contraire u jikko yi ñu la limal nii, dégg nga. Te jikko yi ñu la limal mooy lan? Wax nañ la ko sànq, ci rëy, ci bëgg ku la yéem, ci ngistal, ci di déggantu, yaa nga dégg, di wax na lii, di wax na léeg-léeg kii nangam nangam, dégg nga, ak jeng jëm ci lu dul Yàlla, bëgg àddina, fàtte àllaaxira, di fen, dégg nga, ak di wuruj, yaa ngi dégg, di fexe, di wut ay pexe, yaa ngi dégg. Te loolu yëpp jamono jii wax dëgg Yàlla mu ngi ci fees dell, ak bëgg ku la tagg, waxtu nekk yow ci loolu ngay dox. Loolu suufi bi dina meloo beneen melo bu bokkut ak yooyu, dégg nga. Yan melo lay meloo? Mu ne su boobaa dina meloo min sifatil malaika wa ruhaniyin, yattasifu bi addaadi sifatil mazmuma min sifatil malaika wa ruhaniyin. Dafay meloo, dégg nga, melo malaaka yi ak melo ruuxaani yi, waaye wa nabiyin ak melo yonent yi. Wa yasiru bi sababi dalika ka annahu min jinsil malaika. Mu ne dina dem ba ci sababu loolu, génn gim génn ci yooyu jikko, dégg nga, dina dem ba mel ni malaaka yi, yaa ngi dégg, parce que jëmmi malaaka la yor. Kon ndeke nit dina nekk malaaka, nit mën na nekk malaaka. Ndeke malaaka ay jikko rek la, waaye jikko yi waxtu woo ko jikko woo rek yéeg nga ci jikko malaaka yi, dégg nga. Moo tax Yàlla radi subhanahu wa taala doon wax ne, dégg nga, walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan. Xanaa xamoo même su ma doon yónni malaaka itam dinaa ko def muy waxambaane, muy góor bu ñëw ci yéen, dégg nga. Loolu yëpp li muy jàngale mooy jikko. Nit bokk na ci ku bëgg ku la yéem, boo bëggee ku la yéem, wala nga bëgg ku la tagg, wala nga bëgg ku la fonk, jox la cër, wala yooyu yëpp nga bëgg ko, da ngay dem ba yow ci yëfu xëccoo ci ngay dox, xëccoo. Loolu suufi bi war na koo moytandiku, xëccoo, maa toll fii, maa xam lii, maa nangam ak nangam lii, du cëru suufi, du cëru suufi. Yow nekkal ci li nga nekk rek, pays bi xam na la, xàmmee na la, te suufiyanke itam dinañ xam ne kii mu ngi ci lim ne. Bi maa fii min hubbillah wa hubbi rasulihi li zaatihi. Mu ne parce que jikko yi ngay jikkowoo ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, loolu daf lay yóbbee nga yéeg ci jikko malaaka yi. Moo tax Hanzala da doon wax loolu, da doon wax ne ñun li tax ñu nekk naafeq mooy bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gëm Yàlla, dañuy dem yore jikko yoo xamante ne, dégg nga, comme jikko malaaka yi. Bu ñuy jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem suñ kër yi, daanaka ay malaaka lañ. Mu ne waaye bu ñuy jóge ko suñ kër yi di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara dootul nekk ci ñun, ñu ngi nekk ay xott yu vide yu demaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su duutoon seen njaboot yi ak seen doom yeeg kër gi, mu ne kon su ngeen nekkee ak man ab diir, su ngeen génnee rek di ngeen saafuwante ak malaaka yi. Yaa ngi dégg wax ji? Moom la Baay radiyallahu anhu itam doon wax, mu ne wa inna fiina shubbanan nasaw shahwa taami. Am naa fi ay ndaw yoo xam ne, ay jeunes yoo xam ne ñu ànd ak man, dem nañ ba fàtt nañ cafkaay ñam. Ki dem ba fàtte cafkaay ñam, lekkatut, dëgg-dëgg kooku malaaka la. Boo ko waxee kaañ añi sax mu ne la suur naa. Ngir lan? Ngir toog di déglu Yàlla, ngir toog di déglu waxtaan ci Yàlla, ngir toog di yéeg ci maraatibu Yàlla yi, ngir toog di waxtaan ci xam-xamu Yàlla yi. Tey suufiyanke yi loolu lañ gën a bañ. Booy waxtaan sax ci Yàlla lu gudd, ñu ne waa kii dafa soof, waxam bi dafa bëri, kii dafa bëri wax nangam ak nangam, kii dafay tiitaru, kii dafay nangam. Par la suite doo xam lan la suufiyanke yi bëgg, ñii lan lañ, doo ko xam. Te dëgg-dëgg du loolu moo tax te yoonu tasawuf ñëw. Tasawuf daf lay bëgguloo Yàlla, nga dem ba cafkaay ñam sax dootu la saf. Tasawuf dafay tax suufiyanke buñ dajewaan, kenn ku nekk booy ñibbi da ngay sol sa dàllu moroom ci doo ko yëg. Boo àggee door a xam ne man de sol naa dàllu jàmbur, man dàll yi ma indi dafa wuute de, dégg nga. Loolu la ma kii ma Malle doon wax. Feek suufiyanke yi buñ jógee seen kër sëriñ si, feek jaawale wuñ seen dàll yi, xamal ne jëlee wuñ fa dara. Dëgg-dëgg loolooy dëgg, waaw. Parce que bu ñuy jóge ko ci seen kër sëriñ si, dañuy dem ba dootuñ nekkati. Baay radiyallahu anhu jàngale na ko, xam ngeen ne mbooloo mi fi ñëw du bokk ak mbooloo mi jóge ko fi ni di delluwaat seen kër yi, dégg nga. Te loolu mooy suuf yi. Waxtu wuñ dajee nañuy waxante ci xam-xam, nañuy waxante ci Yàlla, nañuy waxante ci bëgg Yàlla, nañuy tudd Yàlla lu bëri. Suuf yi daan nga ko doon jox loxo, nga yëg loxo bi ni muy tàng jër ndax tudd Yàlla gu bëri, ndax di zikkar salaatul faatihi ma wala. Waaye léegi sama genre yi seen loxo yi ñoo gën a sedd sax frigo, doo comprendre, boo ci tegoon ndox mu formé. Nañ ci bàyyi xel jikko yooyu la suufi bi di jàngale. Na nga bëgg Yàlla, na nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal qiyam bil adabi ma Allah. Waaye nga ànd ak, dégg nga, nga taxaw ci Yar, na nga am yar ànd ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu c'est très important. Ku yaru ci pay Yàlla bi, yaa ngi dégg, kooku du ñàkkee teggin kenn. Ku yaru ci pay Yàlla bi da ngay fonk ñëpp, ku yaru ci pay Yàlla bi da ngay respecté ñëpp, ku yaru ci pay Yàlla bi da ngay bëgg ñëpp, ku yaru ci pay Yàlla bi da ngay roy ñëpp. Lu tax? Parce que mboolem looy jëflanteel Yàlla ngay jëflanteel ci jaamu Yàlla yi. Waaw, ku yaru ci pay Yàlla bi itam doo rëy pour waxal nit mbaax, doo rëy pour yëkkati nit, doo rëy pour tagg nit ki, déedéet. Loolu du nekk sa problème. Lu tax du nekk sa problème? Parce que Yàlla ngay jëflanteel ci moom, du moom ci boppam ngay waxal, waaye Yàlla ngay waxal. Am na ku koo xam ne pour wax ci nit lu rafet, pour moom kooku daf koy gën, yëkkati nit ki pour moom kooku daf koy gën. Fekk déedéet, yow yaa feebar, yow ci sa bopp yaa feebar. Waaye wax ci nit lu rafet, yëkkati ko, loolu wàññiwul dara ci yow. Loolu du dara, taxul mu gën la, taxul mu raw la itam, dégg nga. Waaye dafay seedeel na yow ku baax nga, jikko bëgg Yàlla nga ci yow, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga ci yow, parce que nit kooku Yàlla ngay jëflante ci moom, dégg nga. Mu ne ak lan? Wa maxwi naqsi, yaa wa maxwi taalluqi bi xayrillah, nga effacé di aju ci leneen lu dul Yàlla. Waaw, na nga effacé loolu ci yow. Fii nag la suufiyanke yi doon toll ba duñ takk gàllaaj, waaye fii itam la nitu sharia yi di toll, dégg nga, ñu yaakaar ne takk gàllaaj lu xaraam la, yaa ngi dégg, fekk ñoom ñoo comprendre. Da ngaa dem ba nga aju ci lépp lu duhut, maanaam aju nga ci lépp lu duhut Yàlla, lépp lu duhut Yàlla yow nekkatul sa mbir. Waaw, xaal la boo xam ne xaal bu doy waar la. Waaw, nitu sharia yi ñu ngi ci naan takk gàllaaj dafa xaraam, nitu xaqiqa yi ñu ngi ci dem nañ ba ñoom takkatuñ gàllaaj parce que aju biñ aju ci pe Yàlla bi subhanahu wa taala, dégg nga. Waaye xaal la boo xam ne lu jara leeral la, yaa ngi dégg. Mu ne wa zuhdi fi kulli ma si walla, waaye nga dëddu lépp lu duhut Yàlla itam, nga dëddu lépp lu duhut Yàlla, dégg nga. Loolu nag Cheikh Tidiane waxoon na ne jikko la boo xamante ne xaj moo ko yor. Mu ne képp ku ko jikko woo rek xam leen ne wali Yàlla la, mooy dëddu àddina. Mu ne xaj du ngeen ko fekk mukk mu tëdd fu nooy, yaa ngi dégg. Mu ne xaj du ngeen ko fekk mukk, dégg nga, mu tëdd ci kaw lalu sëriñam wala néegu sëriñam. Foo ko fekk rek ci biti lay toog, ci buntu kër gi lay toog, foofu lay tëdd. Mu ne soxlaalu dara boromam, yaa ngi dégg, lu dul ne dañ ko woo kaay nga jël nangam. Mu ne te buñ ko joxee nangam itam ngay gis ne du ko nangoo lekk fañ ca barabu sëriñam, dafay barabu kiyam, waaw, boromam. Mooy dangay gis ne dafay daw génn foofu noonu dem lekk ko feneen, dégg nga. Loolu lu jara bàyyi xel, lu jara bàyyi xel la. Cheikh Tidiane indi na 10 jikko ci xaj yoo xamante ne wax na ne ci wali Yàlla rek nga koy fekk. Te jikko yooyu noonu boo demee ci usulul ilmi, déedéet, ci miftaaxul usul ila hadrat rasul bu Mawlaa Cheikh Alassane Dème, da ngay fekk mu indi ko fa. Te bokk na ci itam mooy az-zuhdu, dëddu àddina. Bàyyi ba muy seede ne araakum mulukul ardi la shakka fazhadu la ñu tegal ci loolu, moom la ñu ci tegal. Gis naa leen ngeen nekk buur kaw suuf, waaye lu mu ci teg la shakka fazhadu, amul sikk ne na ngeen dëddu àddina, na ngeen dëddu àddina. Kon dëgg-dëgg suufiyanke yi nañuy dëddu àddina, te loolu mooy dëgg-dëgg njub. Nañuy dëddu àddina, dëgg-dëgg loolu mooy njub. Moo tax mu ne wa nisyaani dunya wa axwaaliha, ñu fàtte àddina ak xaalu àddina yi, dégg nga. Ak lan? Wa nisyaanil axira wa naimiha, suufi bi na fàtte alaxira ak bànneexu alaxira yi, nooyaayu alaxira yi, dégg nga. Te loolu lim ci jublu mooy aljana. Ak lan? Wa xubb wal xubb fillaahi wal buxdu fillaahi ila gayri dalika wa hiya kathiratun. Mu ne wala ngay bëgg ngir Yàlla, wala ngay bañ ngir Yàlla. Sooy bëgg na nekk ngir Yàlla, sooy bañ itam na nekk ngir Yàlla. Waaye diw mi dama ko bëgg, yaa ngi dégg, parce que def na nangam ak nangam, defal na ma lii ak lii ak lii, wala diw mi dama ko bañ parce que dafa bañ diw, dafa ànd ak diw, dafa nangam ak nangam. Pour lan loolu yëpp? Loolu du bëgg ngir Yàlla, te du loolu la yoonu suuf yi joxoñ. Sooy bëgg na nekk ngir Yàlla, sooy bañ itam na nekk ngir Yàlla. Waaw, loolu suuf yi bu nekk war na koo jàngat. Jëlee nañ ci Seydi Xuseenu Ifrini, muy wali Yàlla bu mag, ku bëri xam-xam, ku am mayu Yàlla, radiyallahu anhu, ci téeréem biñ tuddee Tiryaqul Qulub fi adwaa'i ghaflati wa dunub, mu ci wax ci xadisam, maanaam ci waxtaanam, ci lenn ci ay melo yoo xamante ne mu ne taalibe bi war na ci deñ ba set wecc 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 wecc. Yanbaghi an yataxalla biha al muridu, taalibe bi daf ci war a deñ ba set wecc. Mu ne wa tathiru min al axlaaqi wal awsaafi al bahima, taalibe bi fexe ba deñ ci jikko rab yi, dégg nga. Mu ne waaye ak jikko yi nga xamante ne, dégg nga, jikko bakkan rek la.
Nga fexe ba denc. Wal ittisaafu bi sifaatil mahmuda min sifaatil malaika wa ruhaniya wa nabiyya. Nga fexe ba melowoo melo yuñ sant, melo yuñ gërëm, melo yoo xamante ne melo malaaka yi la, waaye melo ruuxaane yi la itam ak melo yonent yi. Mu ne kama talaba, dégg nga, bi dalika min rabbihi al muttasifi bi azamati wal jalali. Mu ne comme ni nga xamee ne noonu la sàkkoo, yaa ngi dégg, ci loolu tukkee ci mero boroomam subhanahu wa taala ci màggaay ak teddaange, dégg nga, li annahu la yanbaghi lil aqili an yaabudahu li talabi al xuzuzi wal agrad, parce que warut ci benn jaam muy jaamu Yàlla. Mu ne jaam bu am xel dëgg-dëgg, nga am xel, warut ngay jaamu Yàlla fekk sa jaamu Yàlla gi li nga ci jublu yëpp mooy cër. Ci loolu mooy li bari. Yaa ngi dégg, suufi dina topp sëriñam fekk cër rek la bëgg, cër la bëgg, bëgg sëriñ bi taggu ko, bëgg sëriñ bi yëkkati ko, bëgg. Am na koo xam ne sax pour mu kontaan rek dafa wax ne sëriñ bi wax na, Baasumaan wax na ma, Baasumaan wax na nangam nangam. Dama jël rek exemplaire ci ñun, ma jël exemplaire ci taalib bi di dundee loolu pour wane ne waxoo loolu pour dara. Yow da nga ko wax rek pour wane ne man damaa jege Baay Usmaan, wala da Baay Usmaan daf ma bëgg, wala Baay Usmaan daf ma wax loo nangam ak nangam. Amul njëriñ, dégg nga. Lu tax? Parce que taalibi bi waroo jaamu Yàlla ngir cër. Waaw, waroo jaamu, laa yanbaghi lil aaqili an yaabudahu li talabi al xuzuz wal agrad. Warut ci suufi bi muy jaamu Yàlla ngir benn cër. Yaa ngi dégg, jaamul Yàlla rek ngir danga kaa war a jaamu. Yaa ngi dégg, ak lan? Wal agrad mooy bëgg dara. Ngay jaamu Yàlla ngir bëgg dara. Damaa bëgg, damaa jaamu Yàlla ngir mu may ma xaalis, damaa jaamu Yàlla ngir mu may ma maqaama, damaa bëgg ma am xaal, damaa bëgg. Déedéet, loolu suufi du ko def. Dégg nga, mu ne wa innama yaabuduhu li taazimihi wa iradati wajhihi. Na nga ko jaamu rek ngir màggal ko, waaye ngir nam mu jëmmi ji rek, ngir nam mu jëmmi Yàlla bi, ngir soxla jëmmi Yàlla bi rek. Yaa ngi dégg, te loolu la Alquran di wax: Wa'bud rabbaka hatta yaatikal yaqin. Déedéet, wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Na nga muñ ànd ak ñi nga xam ne nga jébbal sa bopp, ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi jaamu seen borom buñ xëyee ak buñ gontee, dara taxul lu dut jëmm Yàlla bi rek lañ soxla. Dégg nga, loolu la Huseyn Ifrini itam wax radiyallahu anhu. Dégg nga, na nga jaamu Yàlla li iraadati wajhi, ngir bëgg jëmmam bi rek, waaye wa imtisaali amrihi wa adaai xaqi ubudiyati wal qiyaami, waaye ngir jëfee ndigalam yi, bàyyi tereem yi. Yaa ngi dégg, waaye ngir itam indil ko xaq ubud, maanaam indi sa xaqu ubudiyatu, wane ne man jaamam la, dama kaa war a jaamu, nga jaamu ko. Wal qiyaami bi xaqi rububiyati, nga taxaw itam ci dëgg-dëgg di tax Yàlla nekk borom jaam yi. Yaa ngi dégg, nga taxaw ci loolu, wane ne man jaam laa bu ñu moom subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg, maa itiraafi bil ajzi wa taqsiri, mu ne ànd ak nga xàmmee, ràññee, xam ne dëgg-dëgg yow ku tële nga ci lépp, munoo dara, xamoo dara, amoo dara itam, waaye Yàlla rek moo ki am, Yàlla rek moo ki xam. Yaa ngi dégg, waaye wa taqsiri wa admi tawfiyati rububiyati xaqiha, mu ne nga gàttañ lu itam. Yaa ngi dégg, mu ne nga xam ne itam dëgg-dëgg dëppoo ma ci lépp li nga xamante ne Yàlla digal na ma ko, dëppoo ma ci loolu noonu. Jaam bi noonu la war a mel, waaye jaam bi warta jaamu Yàlla ngir sàkku ci moom benn cër. Yaa ngi dégg, loolu soo ko defee rek, dégg nga, bokk nga ci ñi nga xam ne war nañoo sàkku, dégg nga, ndox moomu nga xamante ne dafay laabal gaañ. Su ko defee ñu ngi tënk fii, ñu ngi jéggalu ci audio yu guddi yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وقاتم سلك رسل ختما مقدما.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.